Bàyyi xel ci suñuy différentes plateformes di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci sunu borom la ñu jóge woon te ci moom la ñuy dellu. Ki nga xamante ni moom la ñu ñàkk doonoon kenn koo xamante ni sénégalais yëpp xamoon nañ ko ci yaru, waaye ci mbaax, waaye ci nit koo xamante ni ku amoon yitte la, moo di sunu papa Jim Mbaye. Bi ñu fi ñëwee nag fekk fi sunu papa Secka, du ñàkk ñu waxtaan ak moom. Papa, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu internautes yëpp nag, di wax li ñëpp war a wax rek, muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ñaan Yàlla fii mu jugee fa mu jëm, Yàlla na ko ko gënal, Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yi gën a kawe.
Papa Njim Mbaye doonoon nit koo xamante ni àdduna wërngal këpp seede nañ mbaaxam. Yow nga nekk koo xamante ni yéen a bokk ci benn milieu bu nga nekk tey, lan nga jot a jàng ci ki nga xamante ni moom la sunu borom jëlee?
Waaw, man nag Yàlla dogaloon na man ak moom dañoo bokkoon luñ mënta séddoo, muy Serigne Babacar Sy. Maanaam suñu affinité Serigne Babacar moo ko yokkoon. Ku ko xam dëgg xam ni ku bëgg Serigne Babacar Sy la. Taalibe Cheikh dëgg la. Waaye ku bari woon jàmm la nag. Koo xam ne fu mu la gis lu mu gàtt gàtt dina la mbalak. Nit ku baax la. Waaye ku mënoon li muy def tamit lool la. Yal na ko Yàlla yërëm. Yal na ko Yàlla xare ca àjjana yi gën a kawe. Waaw.
Seede yëpp doon benn ci jëmmam jooju nga xamante ni maanaam li nga xamante ni moom la ko sunu borom def, yëgu ko woon, yëgutoon succès bi lool. Loolu lan moo koy def ci doomu aadama?
Waaw, xanaa suufeel sa bopp, parce que boo suufalee sa bopp, Yàlla moo lay kaweel. Moom nit ku suufeel boppam la, waaye nit ku Yàlla yëkkati woon la, ndax nag métier bi mu doon def, mbooleem kuy doomu aadama te xam dara ci loolu rek, nangul nga ko ni ku ko mën la woon. Waaye ku ko baax, ku ci baax la woon trop nag. Waaw.
Tey mu mel ni yéen ñàkk ngeen, waaye ki nga xamante ni moo di frère am, ñu ànd plus de 40 ans, mu di Youssou Madjiguène Ndour tamit moo ñàkk.
Waaw, Sénégal gépp moom lañ koy jaale, ndax ànd bu yàggee rek, comme ni ko waykat bu waxee, dëgg la. Nit bu ñu àndee lu nit bu ngeen àndee lu ëpp 20 at rek, parce que Yàlla boole lañ. Ñu fondeendoo lépp nag. Super Étoile ñoom ku leen xam-xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Famille la. Mais nag moom nag mu nekkoon ci kenn koo xam ne ku baax la, ku bëgg jàmm la, waaye ku yéene ñëpp jàmm la woon. Waaw.
Lan ngay dénkaat ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk ci milieu bi pour ñu gën a rafetal, ndax yaakaar naa liggéey bu rafet am na solo, ndax moo waral bësam bi daal di mel nii?
Waaw, xam nga àdduna moom moo fi amoon, lii jóge na fi rek, ci lay mujj. Ñun ñëpp, Yàlla na yeex, kenn xamul kan mooy topp ci moom. Yàlla na ko Yàlla xare ca àjjana yi gën a kawe. Di wax ne ndaw ñi nag, comme koo mën a doon ak loo mën a doon, rawatina ñun ñi nga xam ne ñooy ñoom, ñun la ñuy tudde borom tur yi. Tur nit waru koo def arme di ko géere, ndax tur la nit di njëkk a ñàkk. Maanaam saa yoo faatoo, li ngay njëkk a ñàkk mooy sa tur, parce que boo xisee faatu rek, néew bi la ñuy wax ak koo mën a doon. Indi leen néew bi, sang leen néew bi, ndax denc nañ néew bi. Di wax ndaw ñi rek, comme lépp nag fii la ñuy mujj. Yal na Yàlla may ñu ñu rafetal. Yal na ñu Yàlla jubal te saxal ñu ci, te may ñu ñu xiir ñu ci boppam pour ñu jaamu ko. Yal na Yàlla def jàmm. Jërëjëf. Waaye ay professeur lañu ñoom. Li leen Yàlla dimbalee mooy fexe nañ ba bàyyi nañ fi ay relève. Daf ni nag olof dafay wax jàngoro ki la ko wàll moo la ko ëppale fop. Waaye nag fexe nañ ba jàngal xale yi liñ naan mag ñee la jàngal, waaye yaa jàngal ndaw yi. Moom Yàlla def na jàngal na ndaw ñi. Liñ koy ñaanal daal mooy yal na ko Yàlla xare ca àjjana ya gën a kawe. Yàlla sañ na ko, mën na ko, yal na ko defal ci barke yonente bi. Waaw, man nag sama carrière ñaari album laa ci am, te ñaar yëpp studio Dogo laa ko defee. Ñaar yëpp ci studio laa ko defee. Muy nit ku baax, nit ku yéene ñëpp jàmm, mais nit ku mën a sonn ci produit nit nag boo nekkee ci studio.
Daan naa dégg ñuy wax naan moom mi nga xam te moom moo di Père Jimmy bokk na ci ñi nga xam te ñoo gën a humour ci musiciens yi, maanaam ki nga xam te dafay kafoore. Loolu dëgg la?
Waaw, dëgg la. Waaye nit la koo xam ne moom ndeysaan bu ngeen toogeen da nga naan non du grand Jimmy Mbaye bii laa dégg. Ku bëri kaf la, ku bëgg nit fu ñu nekk di ree la, nit ku baax la. Waaw, nit ku mën a kaf la, nit ku mën a mbalak la, ndeysaan. Yàlla. Waaw, xanaa di xam nga nag ñoo xam ne ñoo démarré ndoo ànd ay atte ay lu nit moom bu ngeen àndee lu ëpp 30 at rek, nekkatu leen ay xarit, mais ay mbokk ngeen. Waaw, digganteem ak Youssou Ndour moom addu képp ku xam Youssou Ndour xam nga Jimmy Mbaye, parce que ñoo démarré ndoo mbir nag koo xam ne ba mu amul dara nga ca nekkoon ba ak fi Youssou toll tey ak ñoom lépp Super Étoile ñoom la ci seen biir.
Macha Allah. Kan ak kan ngay jaale?
Ñëpp, sénégalais yëpp, adduna yëpp, mais mélomane yëpp.
Ndax tey Sénégal ñëpp a ñàkk, rawatina nag ñun artistes yi, rawatina musiciens yi. Maa ngi jaale ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko xare ca àjjana yi gën a kawe. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Jaajëf.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna. Man maa ngi tudd Aldio. Ñëpp gën maa xam ci milieu show bi, ñëpp gën maa xam ci Super Étoile, parce que grand yi dama yàgg ak ñoom, nekk ak ñoom, xam ñooy kan, xam aussi tamit xol yi ñu yor quoi. Jimi nag, li ma xam ci moom mooy bëggoon na njabootam, nit ku baax la. Amul benn artiste boo xam ne da nga koy soxla du jàpp ci sa produit. Amul benn artiste boo xamante ni liggéey na ak yow liggéey boo xamante ni mucc ay ayib la. Donc dañ koy ñaanal. Tey jii mën naa ni Sénégal yëpp ñoo perte ak àdduna ñoo perte, parce que icône moo dem. Waaw, di ko ñaanal, di ko ñaanal fa mu jëm, yal na ko gënal fi mu jógee, voilà.
Lan nga mën a fàttali ci moom moom?
Mais bëri na, bëri na, parce que ñoom nee naa la ñoom ñoo ma yar. Man ba may nekk seen biir boobu lu ndaw laa. Loolu am na ñoo xamante ni suñu déggee may wax dinañ xam, ñu ma xam dinañ xam. Waaw, dinañ xam parce que dafa yàgg daal, dugg na ci ay 30 et quelque boobu ñoom ñëpp ñu ay mag, ay jeunes lañ presque. Man ma nekk xale bu ndaw nekk seen biir.
Lan nga mën a fàttali si digganteem ak Youssou Ndour?
Lu baax rek, lu baax, parce que ñoom ñoo fondé Super Étoile, ñoom ñoo fondé Super Étoile ba mu egsi fii. Kon donc lu ma mën a fàttali ko bëri na. Li ma fàttali ci ñoom aussi tamit, suudewu, àndandoo, liggéey ba pare ñu nekk ay professionnel, nekk ay nit yoo xamante ni ñuy def dañ ko mën, àdduna xam leen. Donc loolu la quoi, voilà.
Père, dañu gis ki nga xamante ne moom moo di Jimi tey, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Ñu bëggoon a xam exactement tey lan nga ñu mën a wax ci li nga xamante ne.
Non, mooy li ma la wax grand, xool kii sëñ bi dafa bëri, parce que Jimi, comme li Secka wax léegi, Jimi foo ko fekk bañam ngay jëkk a gis ak reetaan ak mbalakante, xam nga, nekk jàmm daal. Parce que loolu même Super Étoile, grand yi ñoom ñoo leen xam. Boo leen fekkee ñu toog, di nga xam ni ñii ñëpp dañoo miinante, te li ñuy def jàmm rek lañ koy def. Mooy kii day mbalak kii, kii mbalak kii, ñu nekk di léebante affaire yooyu. Ñoom loolu laa xam ci ñoom. Bu liggéey jotee ñu liggéey, ku ne dem sa kër toppatoo sa njaboot. Ñoom ñu yéenante ñëpp, ñoom ñëpp ñu yéenante jàmm. Waaw, loolu la.
Yàgg Super Étoile loolu. Wax nga ko léegi, nee na sax ñoom ñoo leen wala yàgg.
Ñoo ma yar, waaw.
Tey ñu bëggoon xam exactement Jimi Mbaye lan la mën a yàq ci.
Waaw, mais waaw, parce que Jimi, xam nga, mooy li ma la wax rek, ñoom dafa am fu ñu jaar ak grand bi nga xamante ni musique bi ñuy def, grand bi bu amoon soliste bu gën a aay ci monde bi wala bassiste bu gën a aay ci monde bi, ah, ñoom nu mel ak grand bi, kooku tam bu ñëwee peut-être dina différent quoi. Parce que ñoom mën na ñoo juddoondoo, ñoo yarandoo, ñoom ñooy fondateur Super Étoile. Kon donc grand bi li muy def, ah, ba nu egsi fii, peut-être daf leen sentir ba nu egsi fii. Kon donc Super Étoile lu mu mel ñoom la, voilà, loolu la quoi.
Ñan ak ñan ngay jaale?
Waaye di jaale maam Youssou Ndour, di jaale membre Super Étoile yëpp ak ay jabaram Awa Gueye. Awa Gueye maanaam moom ñoo bokk dëkk, mën naa ne sax ay mbokk la, ñoo bokk dëkk Ndar. Donc di ko jaale, di jaale bépp jabaru waa Super Étoile, di jaale àdduna daal. Waaw, parce que Jimi moom Jimi ñëpp la daal, parce que Jimi def na fi loo xamante ni kenn doo ko fàtte, parce que télé yaa ngi fii, site yaa ngi fii, rajo yaa ngi fii, lépp a ngi fii, parce que ñu ngi teg ay musique am wala ñu ngi teg li mu def. Waaw, donc waaw, loolu la quoi. Jaajëf.